Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu soon nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci kii ñuy wax Néné Fatimata Tall, jàpp naa noonu la, ak kii ñuy wax soxna Maymuna Buso. Te Yàlla dogal ñu amoon benn jataay bu nu defoon ci seen TV. Man nag seetaanuma ko sax ci télé bi, ci ay séquence yu nu génnee ci kii bi rek laa doon topp ba dajale ci tuuti rek. Ma bëggoon cee def benn taxaw seetlu nag. Taxaw seetlu bi nag, li ko waral du bu doon ñoom du wàllu politique, xañ na mën naa ci bañ a wax. Bu doon wàllu jigéen ak jigéen rek, wax dëgg Yàlla dama ciy neutre rek noonu, waaye comme wàllu politique la ci la jëmoon, ci moo tax may wax. Benn bi ci des, li tax ma ci waxit mooy soxna Néné mi dafa nekkoon ministre de la jeunesse. Ma gis ne diplomatie bi nga xam ne wax dëgg Yàlla ñu ngi ko doon séntu ci moom, di séntu ne moom am na carrière bu mu jaar. Taarixu réew mi bindal na ko benn leetar boo xamante ni kenn mënu koo gome, mooy nekk na fi ministre ak lu mu yàgg-yàgg rek dana dégg. Te loolu am na état bu mu duggoon nekk ca ministre boo xamante ni ministre bu nu wutaloon budget la, reconnaître la, doon ministre boo xamante ni réew mu nekk sax dañuy wax ne ministre boobu daanaka mooy bi fi gën a ëpp kii. Ndax Sénégal bu fekkee ne 100 boo jël 70 ay xale la ñu dénk la xale yooyu, jàpp naa ne dénk nañ la loo xamante ni lu rëy la ca réew ma. Koo xamante ni ëllëg histoire da lay tudd di la nettali ni muy nettalee Senghor, di nettali Ablaye Wade, di nettali Abdou Diouf, day nettali ndax bokkoon nga ci kii, di tudd ay Cheikh Anta Diop ak ñeneen ak ñeneen, ay ngalanoog yooyu. Léegi ma gis ne moom ci suy wax moo ko soxna Maymuna Buso, da ngay yëg ne ni ko soxna Maymuna Buso mi di gañee ci débat bi, dama mujj nag ma mujj sax boole ko reetaan ak xol bu sedd, ndax di Yàlla bu dee faral moom soxna Maymuna laa faral, te aka neexoon tey ma am cadeau bu ma ko mën a yónnee soxna Maymuna Buso, kon dama koy yónnee. Waaye xanaa cadeau la woykat ba waxoon rek, aka neexoon ma am junniy boyet, boyet bu nekk def junniy kayit, ma yónnee ko soxna Maymuna Buso mi. Wax dëgg Yàlla gis naa ne ay waxam, boo déggee muy wax, ni ngay yëgee li muy wax, ni mu ko maîtriser, ni ngay yëgee maanaam ñaar yi muy boole mooy wolof bi ak français bi. Daanaka ci donte émission wolof la, loolu moom seeni faute la, waaye nag da ngay yëg maîtriser gi maîtriser français ak ni maîtriser wolof, nga xam ne da leen di boole, day tàng di sotti fii, di suur di sotti fii. Soxna si balaa wax benn baatu wolof bu leer rek, boo doon seet lam fa wax, te dafa perte ca débat ba fi ñu toll, da doon jéem di kar Maymuna Buso buy wax, ñu naa ko déglul déglul, nga xam ne Maymuna dafa mujj jël occupé temps bi, temps ba yëpp daanaka soxna Maymuna Buso moo ko am. Te loolu lépp defu ko woon ngir kii, daf ko doon jéem a yàqal, far yàqule, perte ci débat ba, ndax temps parole yëpp li ci ëpp soxna Maymuna Buso mi moo ko jël, te moom moo ko xañ boppam. Ndax bu fekkee saa bu waxee nga kar ko, bu waxee 5 minutes nga kar ko une minute, mu tàmbaliwaat zéro, tàmbaliwaat, nga waxaat, nga karaat ko. Te la nga doon bañ ca débat ba, da nga doon bañ ne dafa personnalité débat bi daf ko jëmale ci man, te moom ak bu mu wax ak man, te yow la fa nekkal, yow yaa fa représenté APR. Fi mu toll, lu nu waroon a wax ci APR rek ci sa kaw lañ ko war a dalal, ndax parce que yow yaa ko fa représenté. Moom it lu nu war a wax ci Yewwi bi rek, ci opposition bi rek, ci kawam nga koy dalal. Dem nga ba àgg ci naa ko lu mu bax ma ñeer ko. Jàpp naa ne ñeer moom, ñi togg xam nañ ko, moom mooy koo xamante la nga doon togg amoo ci la nga ca bëggoon. Maanaam da ngaa bëggoon a am ñeex mu kii, far nga dem amoo ñeex. Da ngaa bëggoon a am nu mu tuddati, da ngaa bëggoon a am xooñ ceeb ak kii, far nga am xooñ. Xam nga xooñ kese nag kenn du ko yekkal nit, waxantuma la ak gan. Beneen bi ci desaat, Fi mu toll moom, jàpp naa ne am na fu mu àgg sax di wax Maimouna yow mënoo dajale Jakarta sax, mënoo koo mobiliser. Te moom fi mu toll, xam nga Maimouna comme amut budget, doonul woon ministre, amut ay 2000 yu mu jox ay nit it, loolu it mën na koo dal. Waaye communication moom lim ci, ndax fi mu toll man communication fi mu toll ci la ma concerné, ca lay kii keneen keneen ak keneen ñu ci bari, jàpp naa noonu la. Koo xamante ni nag bala ngaa dajale nit nag da ngaa am 2000 wala nga am 17 wala nga am benn 110. Ah, loolu nag du fekkee politique foofu rek la, du politique. Mi ngi mel ne xale bi nga xam ne bala nga koo yónni da nga koo neexal, ak xale bi nga xam ne boo ko yónnee day daw, day am mbégte féex teg sama kilifa yónni na ma, ak koo xamante ni moom boo tegut xaalis bi ci wetam du dem, wala boo tegul neexal bi ci wetam du dem. Jàpp naa ne ñaari xale yooyu baaxunu. Te nit ki nag mënut waxtu mu nekk mu am neexal bu mu joxe. Yenn saa yi mu am ko sax, waaye du ko mën a joxe ndax yoru ko fa mu ko war a joxe. Beneen bi ci des, booy dégloo Maimouna da ngay yëg ne kii askan wi lay waxal. Ñoom bu ñuy wax da ngay yëg ne kii di wax poste la bëgg, wala poste bii ko rëccoon, ministère gii ko rëccoon, wala soit bëgg na président dégg ko, wala ku jege président ba wax ko ko, ba wax ko. Mais waxalut woon peuple bi. Moo tax boo waxalut peuple bi, say wax lu ci bare bari da lay rëcc, da lay rëcc. Maimouna nag da doon waxal peuple bi, te peuple li mu doon wax da ko doon indil ay argument, da doon indi ay fait yoo xam ne daf cay mën a teg loxo. Xam nga li ñëpp gisandoo nga ne kenn gisu ko wala amut wala nangam, loolu du kii. Dëgg la ma nga wax Maimouna lijjantil seen candidat ak sunu kii seen candidat ku leen di demal, amagu leen candidat. Dëgg la, ñëpp même bu ko waxee sax moom moomu sax amagut candidat, ndax xamagut kan mooy candidat. Kon nag yéen bu ñu demee ba 8 mois des ci xamagun kan mooy seen candidat, loolu wax dëgg Yàlla, surtout politique boo xamante ni ay ati at nga war a nekk ci campagne di kii xam ki nga war a yóbbu, nga toog ba heure bi amoo ko. Te loolu lépp wax dëgg Yàlla delluwut ci Ousmane Sonko, ñoom delluwut ci opposition, waaye day dellu ci APR. Ñoom ñoo tànnagul seen bopp, ñoo tànnalugut askan wi. Ndax bu ñu bàyyee askan wi ne leen kii mooy dem ak kii, waaye ku bëgg a dem nga ne ko doo fi demee. Yàlla loolu it xam lu mu doon. Jàpp naa ni mu ko dominé ci kii bi, bu fekkoon Yàlla dogal na tey ñu bokkoon borom kër de, yaakaar naa ne dootul amatik ay, ndax ni ko soxna Maimouna Bousso def de kii maan la. Dëgg la nag moom, wax dëgg Yàlla, li ngay xam ci moom ku yaru la, ku yaru la ba noppit ku tee la, ku tee la, wax dëgg Yàlla, ku yaru la, ku tee la. Man yàgg naa ko gis ni muy kii, waaye nag benn acte bu ma xam, waaye loolu moom doy na gàllaaj, mooy yaru na, tee na. Dëgg la nag da doon ñëwee foo force. Li xew nii mën na jaxase nit. Boo gisee président Macky Sall li mu wax ne du communiquer, loolu xañ na dëgg la, mën nga ko nangul ci benn côté, mën nga koo bañal, ndax fi nu toll ci xatar ak ci responsabilité lu toll nii yàqu ci réew, bakkan bu toll nii, mën ngaa waxee noo xam boo noppee nit ñi danañ la kii. Te président yooyu dina koy dal ci communication, ndax boo xooloon tey lu mel ni dialogue bi mu woote, dialogue bi ñëpp ñëw, ku nekk wax ba noppi, waaye lam tëje dialogue ba, ku nekk xam na ne kuy dialogue wala kuy communiquer, troisième mandat da ngeen ma koy ñaan, ngeen ma koy ñaan ci njëkk, waaye nag ci njëkk rek, ci njëkk rek. Xam nga loolu ci koo xam ne da ngaa woote dialogue, ñëpp wuy si la, nga ne da ngeen ma koy ñaan. Ah, dama jàppoon ne bu négoon ban wax a wax ba ñëpp d'accord ne troisième mandat lu war a am la, mu ne leen da ngeen ma koy ñaan, ma may leen ko ndax maa ko moom. Bu boobaa ñëpp xam ne kii dafa dem ba kii ni nga xam ne Ablaye Jami mas na koo def ay nit ñu amaloon problème, dem ba procès ba gañe leen ba noppi nag soog leen koo may. Ñoom ñaanuñu ko sa, waaye moom moo leen ko may ci yërmandeem. Loolu dafa baax lool. Kii bi daal moom vraiment boo koy déglu su comme jigéen la nii nag, bëgguma ko topp ba mu jeex a jeex a jeex, waaye daal waa APR yi ñoom war noo wut ñu leen di defal communication, ndax Maimouna Bousso mi xam ngeen ne kii tey bu ko fekkoon tey mu demoon assemblée doonoon député, jàpp naa ne lu bare bare dinañ ko dégg, ñu ko dégg ci loo xamante ni dana kii. Te ñoom loolu dañ koo perte, ndax Mimi Touré mii ñu dese woon fexe ba jalax ko mu génn, tey mi ngi nii daanaka kii nañ ko problème yi nekk ku ci dàqoon a wax Mimi Touré amul problème yii di am ci doon am ci réew mi ak nangam défendre ci boppam ku ko dàqoon xawma ko, waaye gis ngeen ko tey fexe ngeen ba kii ko nag, nit ñi jël ko jariñoo ko nag, nit ñi jël ko jariñoo ko far. Ñu ngi taxaw fii daal di félicité bu baax soxna Maimouna Bousso, ko ñaanal ak soxna si tamit ñu ngi koy félicité. Li ma wax ci moom loolu rek doy na gàllaaj, ku tee la, ku yaru la. Dëgg la nag, xam naa keroog débat bi am na nu mu kii ci moom, nu mu Nu mu paralysé ci moom ba mënatut a wax wax ju nu nit ñi déglu, nga xam ne force rek la mujj moom, nu lu force bi gënoon a baax rek dafa mujj taxaw fenn sax ne leen fekk mi ngi may tudd rek wala mi ngi kii ci man rek du dootut waxati, damay kii kii bi. Waaye Maymuna boobu dafa gën a am éloquence wax, gën koo mën a jaxaseeg askan wi, gën koo mën a jaxaseeg askan wi. Ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.